Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàttee di partager vidéo bi, di ko commenter, waaye tamit di ko like bu baax a baax, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, ñu wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey dañuy wax sur la sortie de Alioune Tine, nekk ci société civile bi, nekkoon secrétaire général bu RADDHO, Rencontre africaine des droits de l'homme. Jamono ji mu jiite Africa Jom Center, nekk nag beneen organisation société civile ci Sénégal ak Afrique yëpp. Donc Alioune Tine, ku ko xam yàgg nga ko xam ci xeex àq ak yelleefu doomu aadama, bokk ci société civile bi. Te membre société civile moom, lu ñu leen xamee mooy équilibré, maanaam du ñu ànd ak nguur, du ñu ànd tamit ak opposition. Ñoom ci digg bi la ñuy nekk. Bu opposition defee lu mu warta def, ñu critiquer ko, waaye bu pouvoir defee lu mu warta def tamit, ñu critiquer ko. Ñoom daal askan wi lañ gën a àndal. Vraie société civile nag laa wax, loolu moom mooy rôle am. Waaye ci temps yi Macky Sall, gis nañ ay membres société civile yoo xam ne Macky yóbbu na leen palais, corrompre leen, au lieu que ñuy dal ci kawam, waaye dañuy dal toujours ci opposition bi, rawatina ak Ousmane Sonko ci jamono jooju. Yéen ñëpp xam ngeen ki may wax, mooy borom nopp yu kotomu yooyu noonu rek, jikko naa fekk bi nekkoon ci moom, ñëpp xam nañ ko. Alioune Tine nag am na taxawaay bu am solo bu mu amoon ci temps yi Ousmane Sonko nekkee ci jafe-jafe ak waa PASTEF, ñu leen di persécuter, di leen xañ seen àq ak seen yelleef, di leen emprisonner arbitrairement. Loolu ki ko doon def moo nekkoon Macky Sall, nekk koo xam ne dafa jàppee woon boppam comme buur, jàppee boppam comme demi-dieu, jàpp ne moom daal kenn waru ko opposé, jàpp na tamit moom rek moo war a jiite Sénégal, maanaam daf fi war a éterniser wu, toog agrippé wu ci pouvoir bi, te kenn rek moo ko nar a xañ, kooku il s'appelle Ousmane Sonko. Mu utiliser arsenal judiciaire am, recruter procureur am, recruter doyen des juges am, recruter ay juges d'instruction am, recruter ay juges yoo xam ne magistrat du siège lañ, ñoom ñooy àtte, ay président cours et tribunaux, recruter ay journalistes am ak ay gendarme am ak ay policiers am spécial contre organisation bu ñuy tuddee PASTEF, nekk organisation politique. Ousmane Sonko, Sénégalais yi bëgg ko, ne moom lañ bëgg a fal. Macky Sall ne loolu du fi amee, moog ñi mu àndaloon arsenalam boobu noonu. Alioune Tine nag daan na taxaw di kaas, di wane ne Ousmane Sonko lu ñu koy teg jaaduwul, dañ koy persécuter, dañ koy xañ axam ak yelleefam, nañ ko libéré, war na nekk ci kaso bi. Même ci mbiru Adji Sarr bi am na taxawaay bu am solo bu mu ci amoon, maanaam féetee fi askan wi féetee, muy dëgg. Ba lu nekk dégg na ko ci waa APR yeeg waa Benno Bokk Yaakaar ak saagakatu Macky Sall yi, ñi doon saagaal Macky Sall, yàgg nañ ko saaga. Waaye loolu yëpp mu ngi jàpp fu mu jàpp rek, xam ne ci dëgg la nekk. Léegi nag Alioune Tine, il est dans son rôle ba tey, waaye lu mu nekk nekk ci rôle am, nit la, dafay juum. Nee na Ousmane Sonko moom mooy gouverner. Ousmane Sonko daal premier ministre bu puissant la. Alioune Tine, bu ma ko déggee muy wax loolu, dafay mel ni koo xam ne moom yëgul lu xew wala fekkeewul ce qui s'est passé ci carrière Ousmane Sonko ba ni muy accéder au pouvoir moog le président Bassirou Diomaye Faye, ba ni mu koy tànnee sax en tant que candidat, ba ñoom ñu gagné. Defe naa ne Alioune Tine am na baromètre bu mu mën a nattee loolu yëpp, fekk na ko ci. Moom il était au cœur du débat, nekkoon tamit ci ñi nga xamante ni ay médiateur lañu woon ci ngir Ousmane Sonko mën a am jàmm ci Sénégal, parce que defut waxut lu tax mu mënoon a dund dund gu métti googu ak coono yi ñu ko doon taj ak forfaiture yi Macky Sall doon def à l'encontre de Ousmane Sonko ak injustice bu ñu ko doon teg. Loolu yëpp fekk na fi Alioune Tine. Alioune Tine, parcours Ousmane Sonko dara ump ko ci.
Injustice yi Ousmane Sonko dund, dara fekk dara ump ko ci, en commençant par biñ ko dàqee impôt et domaine ci loo xam ne jaaduwul. Macky Sall ci doole la ko jaay, daal di koy dàq, teguwul ci yoon. Beneen bi mooy dossier Adji Sarr bi, seen arme sexuelle bi, ni ci Macky Sall dugalee loxoom ak ay nitam yu mu àndal, ni mu ci utiliser arsenal judiciaire am bi, ni mu ci impliqué état bi, jël doole état di ko xeexee. Alioune Tine tamit defe naa ne xam na ni Sénégalais yi mel ci Ousmane Sonko. Alioune Tine tamit defe naa ne xam na lan moo tax président Bassirou Diomaye Faye gagné, nekk président de la République, parce que président Bassirou Diomaye Faye dem na Ndiaganiao ci élection locale yi passé doon jongante, waaye dañ ko faa gagné. Li tax nag entre temps Ousmane Sonko def ko candidat ci élection présidentielle ba mu mën a gagné au premier tour, mu nekk une première fois ci histoire politique gu Sénégal ak histoire élection wu Sénégal, un opposant ñëw pour sa première participation mu gagné au premier tour. Loolu Ousmane Sonko sax amu ko. Donte élection 2019 yi bon jaarul yoon, bu jaaroon yoon Ousmane Sonko xëy na mën na sax gagné élection yi wala mu dem deuxième tour, waaye entre temps liggéey na ci liggéey bu ko mën a may Sénégalais yi gën ko bëgg, gën ko jox bopp, ak injustice yu mu doon dund te Sénégalais yi bëgguñu injustice, coono yi ñu ko doon teg te jaaduwul. Loolu bokk na ci lu tax mu gën a am aura. Loolu bokk na ci lu tax Sénégalais yi gën ko bëgg, ak discours am ak dëggu gi mu dëggu di wax Sénégalais yi dëgg. Waa donc kooku nga xam ne Sénégalais yi moom lañ pare woon pour fal ko ba ñëpp xam ko, maanaam jarut ngay nekk benn agence boo xam ne sa xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu sondage, ngay def sondage pour ñu mën a xam ne su élection amee Ousmane Sonko mooy gagné. Loolu yow su fekkee sénégalais bu yeewu nga, rawatina ak Alioune Tine nga xam ne intellectuel la, mag la, yàgg na fi, yàgg na ci organisation société civile yi, xam na lan mooy politique, xam na lan mooy géopolitique, yàgg na dem Afrique di participer ci ay débat politique Afrique, am expérience ci wàllu politique gu Afrique, xam les hommes forts de l'Afrique, xam les hommes politiques les plus puissants de l'Afrique, les hommes politiques les plus aimés. Waaw, kooku nag mu am ko dëkkam, biir dëkkam, muy Ousmane Sonko, mu xam ne kii ci histoire politique gu Sénégal, politicien bu ñu bëggee ni moom, nga xam ne bu soxlaa xaalis sax na dajaleel leen ma, en 24 heures mën nañ ko dajaleel 300 et quelques millions. Su weqee rek def benn maajeeri, kooku dañ koy def challenge, defar ci ay t-shirt, nit ñi di ko jaay. Maanaam moom avant muy accéder au pouvoir rek, nit ñi bëggoon nañ ko bëgg goo xam ne maanaam économie sénégalaise bi sax daf si doon participer. Maanaam bu weqee nga jël weq boobu defar ko t-shirt di ko jaay, day jar. Boo ci defaree ay casquette day jar. Bu ne beñe dugub laa bëgg, moom laay ndékkee, ñuy jaay beñe dugub dinañ lakk tey ba jeexal, dañ leen di rang. Lu mu wax rek nit ñi def ko ndax bëgg gi ñu ko bëgg. Li ëpp ci sénégalais yi, ñi ko bañ mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy waa système bi, nga xam ne xam nañ ne ku jub la, bu ñëwee seen ay robinet dina tëj, caaxaan yi fi nekkoon daf fiy jeex, tappale yi fi nekkoon daf fiy jeex. Ñooñu ñoo ko doon xeex, ak ñi nga xam ne xëy na jalousie moo leen jàpp, dañoo fiir, soxor, iñaanee ko li ko Yàlla may. Loolu yëpp Alioune Tine xam na ko. Léegi nag loolu yëpp tey africains yi xam nañ ko, sénégalais yi xam nañ ko, xale yi gën a ndaw ci Sénégal xam nañ ne élection bu amee Ousmane Sonko moom mooy gagné. Léegi nag benn vaurien, un énergumène qui s'appelle Macky Sall, un dictateur, moo taxaw utiliser doole état bi nga xam ne askan wi ñoo ko ko jox, ndax askan wi ñoo ko fal en 2012 au détriment de Abdoulaye Wade, nga xam ne moo nekkoon son mentor, jox ko doole, mu jël doole jooju yépp ne daf koy xeexee ki nga xam ne entre temps askan wi moom lañ bëgg. Nee nañ askan wi bi ñu gisee Macky Sall dañ ne Macky Sall lañ bëgg. Ñu dem ba mu yàgg ne ah, Macky Sall kat ñun doyatuñu, léegi Ousmane Sonko mii moo ñu doy, li mu indi doy nañu, moom lañ bëgg a fal. Léegi Macky Sall taxaw ànd ak ay bandi magistrat, ay gendarme, ay policiers, ay journalistes corrompus, taxaw di acharné wu ci kaw Ousmane Sonko, di yàq der, dem ut seen arme sexuelle ne dañ koy atteindre moralement, dañuy yàq deram, dañ koy diaboliser, dañ koy traîner dans la boue.
Askan woowu taxaw ne loolu du fi am, ñu bëgg ko tëj, askan wi génn xeex ba ay nit dee, ñu tëj ci des milliers de personnes, mu mel ni comme guerre civile. Ban politicien tey ci histoire politique gu Sénégal moo jaral li ñi bëgg Ousmane Sonko def ngir Ousmane Sonko ñu bañ ko tëj kaso? Xeex ñu rey la ndax Ousmane Sonko ñu bañ ko tëj kaso, xeex ñu gaañ la nga amee laago ngir Ousmane Sonko ñu bañ ko tëj kaso, nga dem ñu tëj la kaso ci loo xamante ni sa xalaat nga wax, ci da ngaa sol t-shirtu Ousmane Sonko, ci sol da ngaa sol t-shirtu Pastef, ci da ngaa yore téléphone boo xamante ni fond d'écran bi Ousmane Sonko fa nekk, ci da ngaa yore sant Joola. Dem nañ sax bay persécuter Joolaa yi, xeet bi Ousmane Sonko bokk, te loolu mënoon a indi guerre civile Sénégal, mais Sénégal yi nekk ay nit. Loolu amul benn politicien bu ko mas a jaral Sénégalais yi ci histoire politique bu Sénégal. Ku nekk tëj nañ la fi Sénégal ci célébrité te kenn masul xeex ndax yow. Ousmane Sonko tëjam rek, maanaam ay nit dee nañ ci, ay station ñu lakk leen ci, lakk ci ay édifice public, ñu ñàkk ci lu bari. Te ki waral loolu mooy tooñkat bu mag bi, li olof di wax tooñaakoon bi, di Macky Sall. Nga xam ne seytaane daf ko laxasu ba mu jeex takk, seytaane daf ko dugg ba mu jeex takk, mel ni koo xam ne deretu seytaane lay naan, moom lay dundee, taal Sénégal. Te Yàlla wax ne wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Moo tax man mënuma supporter nit ku ne dafa bëgg Macky Sall, ndax man bi ma dalee gis njiit bu bon, mosuma gis ku bonee ni Macky Sall. Macky Sall dafa yàq Sénégal, Macky Sall dafa tax suñu ay doom dee contre la volonté populaire. Li Sénégalais yi bëgg, Macky Sall ne li Sénégalais yi bëgg du fi am, ànd ak ñetti magistrat yam ak ay chef policier am, chef gendarme am, ànd ak ay patron de presse am yu koy saagaal nit ñi, ak ay saagakatam yu nekk ci réseaux sociaux yi, ànd ak communicateur traditionnel yu taxaw di fen, dem recruter ay sëriñ ñu koy jàppale ci xeex koo xamante ni jotewul ak ñoom dara, ci contre la volonté populaire. Man damaa foog ne dans une démocratie, li peuple bi bëgg loolu moo war a am par force. Waaye Macky Sall dafa taxaw défier peuple sénégalais bi ne Ousmane Sonko mi ngeen bëgg du fi faloo, dinaa ko néewal doole, dinaa ko tëj, dinaa ko toroxal, dinaa tëj ay nitam. Macky Sall dem na ba passer à la vitesse supérieure, ba bëgg a rey Ousmane Sonko. Ñu asperger ko benn liquide boo xam ne mënoon na ko rey. Macky Sall yónni na ay policiers am ak ay gendarme am, corps d'élite BIP ak GIGN, ñu koj Ousmane Sonko parce que dafa jógee ko ci seen procès bu ñàkk xorom boobu, procès Mame Mbaye Niang bi, di dem Sénégalais di ko aduler parce que dañ ko bëgg te seen droit la. Sénégalais dañoo am droit gis nit bëgg ko. Lan moo tax Macky Sall taxaw ne yéen Sénégalais yi du ngeen fi bëggee Ousmane Sonko? Mais loolu c'est du manque de respect notoire vis-à-vis des Sénégalais. Macky Sall dafa yàpp Sénégalais yi. Defe naa ne Alioune Tine, soo demee bay reprocher quoi que ce soit à Ousmane Sonko, parce que premier ministre bu am doole la, Macky Sall mi xañ Ousmane Sonko mi nekk président pour am plein pouvoir pour mën a diriger réew mi, Macky Sall moom nga war a waxal. Parce que ay pexeem ak magistrat yu bon yu mu àndal, des magistrats corrompus nga xam ne heure bi warul leen woon a fekk Tamba, pour man Tamba dafa tuuti ci ñoom, tax suñ ay ndaw dee, ñu xañ Sénégalais yi seen bëgg-bëgg muy fal Ousmane Sonko président de la République. Ñooñu Tamba dafa ndaw ci ñoom, àjjana la ci ñoom. Ñooñu heure bii dafa waroon a fekk ñu raje leen ci magistrature bi définitivement à vie, ba pare jàpp leen, atte leen, tëj leen ci kaso yi comme ni ñu doon tëjee doomi jàmbur yi, comme ni ñu taalee dëkk bi ba ay doomi jàmbur dee, ak képp koo xam ne tax nga ci événement yi fi amoon ci mois de mars 2021 ba juin 2023. Ñëpp war a payer les pots cassés. Defe naa ne débat bi foofu la waroon nekk, waaye warutoon nekk ci ay Ousmane Sonko c'est lui qui gouverne. Mais Ousmane Sonko nu ngeen bëgg mu simple, mënul simple noonu. Ki tax président Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République, Yàlla ak barkeem, Sénégalais yi Ousmane Sonko lañ bëggoon a fal. Macky Sall taxaw jaay doole Sénégalais yi, di leen toroxal, di leen tooñ, ay kilifa diine di ko jàppale, ay membre société civile di ko jàppale, ay journalistes di ko jàppale, ay communicateurs traditionnels di ko jàppale, ay politiciens yu bon, transhumants de merde di ko jàppale ci ñaawteef.
Mu xañ Sénégal yi jàmm, di leen teg fitna, suñu ay doom di dee. Kooku defe naa ne moom tey lañ war a waxal lu jiij njaaga moom mooy njaag. Su bàyyi woon Ousmane Sonko mu opposé wu, mu xam ne dans une démocratie il faut qu'il y ait une opposition. Ousmane Sonko opposé wu dem élection tranquillement, Sénégalais yi fal ko comme moom ni ñu ko falee woon en 2012 démocratiquement. Coow jubul, bal tàkkul, Ablaye Wade bàyyi ko ci jàmm. Moom Ablaye Wade moo ko gën, Ablaye Wade moo ko gën a gore, comme li Idriss Seck doon wax. Il a tous les défauts de Wade mais aucune de ses qualités. Nit nag du ñàkk défaut, waaye dafa boole défaut wu Ablaye Wade mi ko yar ci wàllu politique ak moom ay défaut yam, ay jikkoom yu bon. Amul dara lu mu donn ci Ablaye Wade ci qualité. Mu ñëw fitnaal Sénégalais yi, di leen toroxal. Li mu rey ci ay doomu Sénégal amul benn président bu ko mos a rey. Tooñ bi mu tooñ Sénégalais yi, Sénégalais yi duñ ko ko baal ba àdduna lu tukki, ndax Sénégalais yi dañoo bëggoon a fal Ousmane Sonko, mu ne Ousmane Sonko du fi faloo. Moom mooy kan moom Macky Sall ba Sénégalais yi gis ko fal ko, bëgg a fal Ousmane Sonko, mu taxaw ne ñett na Ousmane Sonko du fi faloo. Su ngeen di wax, wax leen ak Macky Sall moo ñu tooñ. Man de li mu ma tooñ man personnellement ci ñàkk fal Ousmane Sonko, donte falu nañ, accédé nañ au pouvoir, Ousmane Sonko nee na ku nekk président ci parti bi rek baax na, de façon na projet wi jàll, nañ ko sauver. Loolu la, te loolu nit ku baax rek moo koy def, ndax masul am benn leader boo xam ne jiite nga parti, jël sa intérêt teg fële, jiital intérêt Sénégal. Bi mu demee ba ñu xeex ko, muy xeex ak gars yi, gars yi di utiliser doole, moom muy utiliser xel, fexe ba dugal son numéro 2 di président Bassirou Diomaye Faye. Wax Sénégalais yi ne leen votel leen kii, man ngeen bëgg a votel, xeex nañ ma, kii mooy man te man maay moom, su ngeen ko votelee dafa mel ni man ngeen votel. Te effectivement loolu mooy dëgg. Laataa loolu fal na fi ay député, fal fi ay maire. Kon premier ministre boobu noonu tey mënul nekk premier ministre bu simple. Et puis Alioune Tine, wax yi ngay wax dafa mel ni da nga bëgg a jaxase le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, parce que président Bassirou Diomaye Faye toog na fi ne leen seen wax yi ngeen di wax da ngeen a bëgg ma yëg sama bopp ba daal di commencer am ak Ousmane Sonko jafe-jafe. Loolu su ngeen koy xaar da ngeen fi maxe. Man daal en tout cas li ngeen bëgg man loolu jaaxal na ma. Lan ngeen bëgg laa xamut. Lan ngeen bëgg ci Ousmane Sonko? Da ngeen a bëgg Ousmane Sonko daal nekk nit ku torox. Da ngeen a bëgg Ousmane Sonko nekk nit koo xam ne du tekki dara ci réew mi, du diriger dara. Mais loolu mënul nekk. Li ngeen bëgg daal mooy ñaar ñi ngeen gis ñuy ànd daal, il faut ngeen tàqale leen. Fekk tàqalewu leen le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, dafa mel ni du ngeen am jàmm. Léegi lan moo tax ñun Sénégal heure bu ñu gisee ñaar nit ñuy ànd rek dinañ fexe pour séparer ñaar ñooñu, diviser leen. Mais jikkoon naa fekk boobu lan moo tax mu nekk ci ñun Sénégalais yi? Te Alioune Tine, li ngay def nii ak sa wax yi ngay wax, yaa ngi jàppale les ennemis de Ousmane Sonko. Nga xam ne ñoom yéene wuñ Ousmane Sonko sax mu jiite pantre wala mu jiite benn pukus, waaye lu ñu yéene Ousmane Sonko lu gën a bon li Macky Sall yéene woon Ousmane Sonko lañ ko yéene. Muy ces miniatures de l'opposition là ngay gis ñuy jaay rëy làmmiñ, di jaay xamadi ak reewaande, di saaga, di xaste. Borom bopp bu gudd bu nekk parcelle, borom bopp jën bi nga xam ne tekkiwul dara, chef de quartier sax mënu kaa nekk. Keneen ki pareil. Ces vauriens là nga xam ne en lañ amal Ousmane Sonko, yaa ngi leen di jàppale parce que façon wax yi la ñuy wax te wax yi tekkiwul dara, du waxu dara. Da ngeen a bëgg a isoler Ousmane Sonko wala ngeen isoler président Bassirou Diomaye Faye pour mën a am accès directement ci moom. Loolu ngeen bëgg. Système bi fi nekkoon continuer, ñiy tubb xaalis di leen jox, ngeen di toog muy dox, di tappale muy dox, di fen muy dox, di ñëw di gis président di ko jay, di ko taggal ay maamam, sa maam moo fi def lii, sa maama fi meloon nii, te loolu yëpp dara du ci dëgg. Loolu ngeen bëgg, loolu du am. Président Diomaye Faye loolu bés bu ko nangoo mooy ne suicidé wu na politiquement. Na laaj ñi jàmb woon Ousmane Sonko. Loolu gëm naa ne xalaatu ko te nekkul façon wu doomi aadama yooyu. Sénégal daal jàpp nañ ne daal ñaar ñuy ànd il faut que diggante bi dafa war a yàqu, rawatina ak politique. Mais lan moo tax mënuñoo gis ay ñaar nit yuy ànd ñu encourager leen, jàppale leen, ñaax président bi nga xam ne Ousmane Sonko moo tax tey moom mu nekk président de la République?
Gannaaw Yàlla ak sénégalais yi, ndax bu fekkoon moom kenn rek moom moo jóg ne day nekk candidat à l'élection présidentielle, defe naa ne zéro virgule nangam pour cent sax du ko am, te loolu moom xam na ko. Waaw, lan moo tax kooku du ngeen ko wax ne ko fonkal Ousmane Sonko, jàppal Ousmane Sonko, lépp loo am ci pouvoir yoo ko mën a jox, jox ko ko, ndax lii yëpp moom moo ko waral. Bu Sénégalais yi demee ba tànn la, Yàlla ak barkeem la ak Yàlla ak jëmmam. Lu tax mënuñoo mel noonu? Lu tax ñun Sénégal mënuñoo baax? Lu tax ñu nar a nekk askan wu bon, askan wu yées boo xam ne soxor, iñaan, jalousie? Lan moo waral loolu? Duñ jéem a soppi suñ jikko yi, jéem a baax, jéem a rafet xol, te xam ne àdduna xol bu rafet moo am solo, alaxira xol bu rafet moo fay compter. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atallah bi xalbi salim. Lan moo tax mënuñoo ubbi suñu xol yi dugal ci nit ñi? Lan moo tax mënuñoo rafet xol? Lan moo tax suñu xol yi ñuul? Lan moo tax suñu xol yi bon? Lan moo tax ñu iñaan? Lan moo tax ñu bañ Ousmane Sonko? Lan la Ousmane Sonko def Sénégalais yi ba ñenn taxaw ne Ousmane Sonko mii bu ñu sañoon tey mu dee? Lan la Ousmane Sonko mérité ci acharnement? Lan la Ousmane Sonko def ba mérité ay nit yu tekkiwul dara, des vauriens, un groupuscule de personnes taxaw rek bañ ko, siñ ko fang ne buñ sañoon mu dee tey? Lan la? Qu'est-ce qu'il a fait? Ousmane Sonko lu baax rek la def. Ousmane Sonko kum gënul Sénégal gënoo ko. Am na ñoo xam ne Ousmane Sonko sax moo leen gën, parce que Yàlla moo ko wax ci Alxuraan: yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla dafa bind nit ñi, góor, jigéen, xeet, famille, ngir ñu xamante, waaye ki gën ci yéen mooy gën a ragal Yàlla. Ousmane Sonko, jikko yi dajee ci moom yëpp ay jikko yu rafet la. Muñkat la, ndax teg nañ ko coono bu nekk mu muñ ko. Nit ku tabe la, yàgg na jël salaire am di ko jox ay pouponnière bu nekk Kaolack ak femme transformatrice yi nekk Ziguinchor. Ousmane Sonko nitu jàmm la. Ousmane Sonko yéene na numéro 2 di président Bassirou Diomaye Faye fauteuil présidentiel ak li honneur yi ci nekk yëpp. Ousmane Sonko jaamukatu Yàlla la. Ousmane Sonko nit ku mokkal Alxuraan la, te yonent bi nee na xayrukum man taallama Alxuraan wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ku jàng Alxuraan di ko jàngale. Ousmane Sonko ku am kóllëre la. Yàlla nee na wa awfu bil ahdi inna l-ahda kaana mas'uula. Ousmane Sonko bëgg na réewam, hubbul watani minal iman, loolu la yonent bi wax. Waa lan lay nit di gis ci Ousmane Sonko ba koy war a bañ? Xanaa koo xamante ni nit ku bon nga, wala koo xam ne naroo texe yow, ci ngay gisee nit ku baax, nitu Yàlla bu mel ni Ousmane Sonko, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, nga xool ko bañ ko ba boo sañoon mu dee. Ndax yow yaa ko gën? Ndax yow li ko Yàlla may su la ko mayoon, ndax lim man ak lim mën a def, ndax yow di nga ko man, ndax yow di nga ko def? Lan moo tax nanguwoo li ko Yàlla may? Lan la? Lan mooy sa problème? Nañ xoolaat suñu bopp Sénégal. Ñun bon nañ, soxor nañ, bari nañ ay nit ñu bon, bari nañ nit ñu soxor. Waaye nag heureusement pour ñun majorité bi moom lañu àndal, malheureusement pour naafeq yi bon yi, ñu iñaan ñi, boroom xol yi ñuul yi, malheureusement pour yéen majorité bi Ousmane Sonko lañu àndal te mënu leen ci dara. Ousmane Sonko ni mu mel nii noonu rek la war a mel, parce que Ousmane Sonko président la waroon a doon, te lu jiij njaaga mooy njaag, lu yëngalu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Lii mu ngi soog a am ci histoire politique gu Sénégal, parce que influence bi mu am la moom moo tax président Bassirou Diomaye Faye nekk président gannaaw Yàlla ak sénégalais yi. Kan moo mën a Taxawu Sénégal, muy sëriñ, di politicien, di woykat, di célébrité bu mu mënti doon ci Sénégal, ku dul Ousmane Sonko, ku mën a taxaw ne falal leen ma président bii, sénégalais yi falal ko ko au premier tour nag? Mais loolu moom la ko Yàlla jagleel, nañ ko ko nangul. Innal fadla bi yadillah yuuti man yasha, loolu la Yàlla wax. Ngëneel Yàlla moo si loxo Yàlla la nekk te moo koy jox ku ko soob. Zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Yàlla dafa bind nit ñi te yemalewu leen, moo tax mu ne unzur kayfa faddalna baadahum ala baad wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Xoolal ni ma gënalee nit ñi ci kaw suuf, te àllaaxira daraja yi noonu la ñuy sutantee. Yàlla dafa gënale ba gënale yonent yi. Tilka rusulu Faddalna baadahum ala baad wala qad faddalna baada nabiyina ala baad. Loolu il faut nga nekk jullit dëgg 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 pour mën a gëm ngëneel gi Yàlla may Ousmane Sonko. Su fekkee ne ku gëm Yàlla nga rek, soo ko nangoo doo sonn. Mais ñu bëri lu leen sonal mooy ñàkk nangu ndogalu Yàlla. Pourquoi Ousmane Sonko mel nii? Sénégalais yi ñooy fal di folli, sénégalais yi ñoom ñooy yore majorité bi, ñoom ñoo souverain. Sénégalais yooyu ñoo bëgg Ousmane Sonko. Nañu bàyyi Ousmane Sonko ak sénégalais yi. Diomaye Faye tamit xam na ne ni mu mel ak li mu doon gannaaw Yàlla ak askanu Sénégal, Ousmane Sonko la. Waa kooku nan ngeen bëggee mu ñëw jël Ousmane Sonko beddi ko? Ousmane Sonko nan ngeen bëggee mu xeex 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 xeex, ñu barricade ko, toroxal ko, tëj ko kaso, jiñ ko fi viol, yàq deram, traîné ko dans la boue ci ku yore njaboot, ci lépp ngir politique, pour bañ mu nekk président de la République. Mu xeex ba gagné leen ak stratégie, fexe ba am candidat ba fal ko au premier tour. Ngeen bëgg léegi moom mu bàyyi kooku dem toog seetaan. Lan moo tax? Mais dafa war a gouverner te premier ministre dafa war a am doole. Rôle bi muy jouer mooy rôle premier ministre. Mais gisu leen fi Ousmane Sonko mu signé fi décret wala mu outrepasser ses prérogatives. Ousmane Sonko, il est dans son rôle. Rôle bu muy jouer loolu lay jouer, mooy rôle premier ministre. Li ngeen xamoon bu njëkk ba mooy premier ministre xuusma ñàpp, comme ni ko président bëggee, comme li président wax, jàpp ne président mooy Yàlla wala mooy yonent bi, di buur di bummi. Mais loolu moo jeex. Ñun rupture lañ oote. Premier ministre dafa war a am doole parce que c'est le patron de l'administration. Premier ministre dafa war a am doole parce que c'est lui qui coordonne la politique du gouvernement. Moom mooy patron wu ministre yi, di patron wu administration bi, directeur généraux yeeg ñëpp. Mais kooku il faut que tamit mu am ay ndogal yoo xam ne ci moom lay jógee. Kenn du wax ne du waxtaan ak président, waaye Ousmane Sonko nu mu mel warul bett kenn vu son parcours. Il n'est pas un premier ministre simple, il n'est pas un ministre premier ministre comme les autres. Dafa am jaar-jaar, dafa waroon a nekk président, benn seytaane surtout dajal bu tudd Macky Sall yee fitna ba gàntal loolu, fekk Yàlla nangu ko nag. Def na pexe bu nekk pour des fi, def na pexe bu nekk pour sànq Ousmane Sonko, bu sañoon Ousmane Sonko dee mook ay nitam yu soxor yu bon. Mais Yàlla dogalu ko. Lu tax nag Yàlla fexe ba projet bi jàll, ba wax Ousmane Sonko ne ko yow toogal ñu jàllale sa deuxième bii nii, sa numéro 2 bi, après yow nga ñëw nekk premier ministre, ngeen gouverner ensemble. Yàlla moo xam lu tax mu def loolu, ndax lu jot yomb. Lépp loo xam ne dafa am rek Yàlla la neex. Li nga wax tamit naan Ousmane Sonko bëggul ku ko critiquer, mais koo xamante ni yow 2021 ba léegi ñu ngi lay saaga, di la xas, di yàq sa der, di la tam dëmm, boole la ak benn presse dëmm, ay patron de presse dëmm ñiy acharné wu sa kaw, di la lekk suba ngoon guddeeg bëccëg, di la sosal, di la fenal, jël ay influenceurs di leen fay xaalis, ñu nekk ci réseaux sociaux yi di la saaga ndey, di la sosal, di la monter ay vidéo, di yàq sa der, jaxase la ak sëriñ si, boo demee ñu ne duñu la recevoir, tam la dëmm ci Sénégal yëpp ba ñu bëri di la daw, fekk ñoom dañ kaa nangu. Waaye ñu baax ñëpp ñu ngi àndoon ak Ousmane Sonko, ñu bëgg Sénégal yëpp ñu ngi àndoon ak Ousmane Sonko, ñu bañ injustice yëpp ñu ngi àndoon ak Ousmane Sonko. Waaye léegi kooku kan mooy toog naan bëggul ko ko critiquer? Mais loolu Alioune Tine boo ko waxee loolu, wax dëgg Yàlla, je suis désolé, mais du lu am, du loolu mooy dëgg. Kooku courage moo tax mu egsi fu mu egsi. Mais courage bi nekk ci Ousmane Sonko, mu xeex pendant 3 ans ak benn super président muy Macky Sall, ak arsenal bi mu àndal yëpp, administration bi yëpp mu mobiliser leen, direction yeeg ñëpp mu mobiliser leen contre Ousmane Sonko. Ses ministres demoon na ba moment boo xam ne heure buy fal ministre c'est pour contre Ousmane Sonko, buy def chamboulement au niveau de la magistrature c'est pour contre Ousmane Sonko. Waa léegi kooku li mu dégg yëpp ci ay saaga, ci ay calomnie, ci ay xas, ci yàq der, masul découragé. Kooku kan moo ko ëpp courage ci àdduna? Kooku dañ ko war a delloo njukkal. Kon kooku nangu critique ak bëgg débat bu contradictoire, loolu moo tax mu egsi tey fu mu egsi. Kon nit boo koy seddal da nga koy seddal jikkoom. Lan mooy critique, Alioune Tine? Critique, est-ce que mooy ay saaga? Est-ce que mooy xaste? Est-ce que mooy dugg ci vie privée jàmbur? Yow gis nga ñiy critiquer Ousmane Sonko, ñooñu ay noonam lañ, mooy ñi fi nekkoon di neex la ci Macky Sall.
Xam ne bu Ousmane Sonko ñëwee, seen caaxaan yi, seen tappale yi, seen fen yi dafay dakk. Ñooñu tey ñooy acharné wu tey ci Ousmane Sonko, muy ay patron de presse yoo xam ne c'est des imbéciles, des délinquants fiscaux yoo xam ne nanguwu ñoo fay fiscalité, nekk ay voyous, ay bandits yoo xam ne heure bii prison la leen waroon a fekk. Ñoo fi nekk di fen, di sos, ak ay politiciens yoo xamante ni dañoo waroon a ànd ak Amadou Ba pour Amadou Ba falu, ñu continuer di noos comme ni ñu doon noosee ci Macky Sall. Affaire bi sottiwul. Ak ñoo xam ne dañoo fiir, jalousie jàpp leen, soxor, ak ay opposants yoo xam ne nee nañ opposant lañ te matuñ opposant, parce que masuñoo am parrainage, masuñoo participer ci élection ba gagné. Ñoo fi nekk di xaste, di saaga. Est-ce que loolu mooy critique, Alioune Tine? Loolu c'est pas de la critique, Alioune Tine, c'est de l'acharnement envers Ousmane Sonko. Doo nekk nag dans l'opposition, ñu lay saaga, di la xas, ba nga accéder au pouvoir nag, nga nangu nag traîner le premier ministre du Sénégal dans la boue, di ko saaga, di ko xas. Lan moo waral loolu? Loolu kenn waru ko nangu. Kon daal Alioune Tine, sa xalaat nga wax en tant que membre de la société civile, wax nga li nga xalaat, waaye ñun tamit lu ñu xalaat mooy li nga wax ak li am du benn. Ousmane Sonko, il est dans son rôle. Président Bassirou Diomaye Faye nee na Ousmane Sonko jarut sax muy lorñe chaise bi, mais na ko fixé, jàkkaaroog chaise bi, xool ko, parce que daf ko yéene, parce que moom dafa xeex 10 at pour fal ko, moom mu xeex 10 jours pour fal ko, te ci 10 jours am yooyu ci la ko falee président de la République. Kon Diomaye defe naa ne nekkul nit koo xam ne man ngeen a wax a wax a wax a wax ba mu jàmb Ousmane Sonko wala ba mu yëg boppam ne day am ak Ousmane Sonko problème, parce que loolu su boobaa sax du ko jikk. Nañu bàyyi Ousmane Sonko tranquille, mu liggéey liggéeyam. Il est dans son rôle. Ñu xam ne sénégalais yi ñoo ko bëgg te dañ kaa yéene sax mu nekk président de la République, waaye moom dafa jàpp ne nekk président ak ñàkk ko nekk moom la yemale. Mooy l'essentiel, projet bu mu amoon pour Sénégal, na projet boobu jàll, na parti bi accéder au pouvoir ba ñu mën a jëmmal projet boobu noonu, sénégalais yi jëriñu ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.